Accident bu méttee am ci yoonu Bambey bi ba 16 nit ñàkk ci seen bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye sëriñ bi wala saltige bi daf ko waxoon une semaine avant, fii la ko waxee woon en direct. Mbokk yi, tey yeneen révélation dana am yu doy waar lu war a xew ci biir semaine bi. Jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal. Le saltige wala le sëriñ, le mara, kan lañ ci war a wax tey? Moom lañ jàkkaarlool muy Cheikh Abdou Khadre, sëriñ Cheikh Abdou Khadre le saltige. Moom moo ñu toogoon fii wax ñu faluk Ousmane Sonko, moom moo ñu toogoon fii wax ñu tëju kaso Ousmane Sonko, moom moo toogoon fii wax ñu génnuk Bassirou Diomaye Faye ba ci faloom. Tey moom moo toogaat fii ngir waxtaan ak mbokki internet yi. Li ma jaaxal nag mooy béjjëna kooba ba mu sampee woon Bassirou Diomaye Faye ca taatu guy ga, dama ko gisagul boobu ba léegi mu wax ci béjjën bi. Tey danañ ci waxtaan ak moom. Taatu guy ga li muy ragal ragal guddi la fay dem, te lu xonq cur la koy solal, lu xonq la fay tuur mbaa mu tuur fa soow samp yam fay def nag maara day taali. Tey danañ waxtaan ak saltige bi ci moom. Waaye keroog gis ngeen une semaine mu génn sol lu xonq cur wax déegi tàmbali, mu génn bërki démboo njaay sol lu weex tàll wax, ngeen gis accident bi am. Tey mu ñëw sol lu ñuul ba ci mbaxana bi mu teg lu ñuul. Ndax dafay tontu Cheikh Omar Diagne wala ndax dafay wax ci mbiru Nabou Leye? Lu ci mën di xew, saltige bi dina ci waxtaan, ndax dañoo toog ci digg cabinet bi ngir mu waxtaan ak askan wi. Yaram wee teel a tàng, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Saltige bi, nuyu naa.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Lamine, suñu gaa yàqati nañ tey nag. Waaw, yàqati nañ, waaye Yàlla baax na. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki àdduna bépp, di nuyu mbooleem ñi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di beral ak cant ak nuyoo boo xam ne am na tàmbali waay waaye amut ab yemuwaay. Ñi ñu bokkal réew mi ak ñi ñu bokkal mbokki bitim réew yépp, waaye ak ñi ñu bokkal métier bi, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bi Yàlla wàcce ci ñoom. Waaye Lamine, lu Yàlla bind ngay dox ci kaw suuf si. Man Saltige Abdou Khadir Ndiaye maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu sànq la ñuy melantaanee gunóor, lu Yàlla bind ngay dox rek, jox naa la sa wàccuwaay. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Saltige, nga baal ma, mais est-ce que nit nga la ñuy waxtaanee? Mooy une semaine avant nga ko waxoon muy ci accident, une semaine avant nga ko waxoon ci wàllum Nabou Leye bi, ndax arrêté nañ huitième suspect bi, te da nga ko waxoon ne nañ la déglu. Sëñ bi, ah, bu yàggee nag li ngay wax ne seetatoo da ngay scanner réew mi, ñu ngi koy gëm, ndax fii nga toogoon ci sa layu bi wax ci réew mi lu ñuy teg seen bët ci diiru une semaine gàtt gàtt. Scanner bi ngay def, sëñ bi, te faaw nga waxaat
Waaw, jërëjëf Lamine, wallaay da nga baax. Bis bu ne ma ne la seet scanner moom buñ ko waxtaanee ci, ndax mboolem ñi Yàlla def ñu am tawféexi egsi ci ñun xam nañ ne maa ci man.
Wàllu seet.
Lamine, sëriñ ci seetalaate dem nañ ba di ma seetloo, te ñoom nag xam ma ku xamut tappalekat yi, waaye ñoom xam nañ fu ay tappale am ak fu ay tappale amut. Lamine, man seetuma, damay scanner, ndax li may génne ci doomu aadama di ko taajal ci kanamam mu man cee teg bëtam, loolu seet mënu koo génne.
waaw,
Yàlla seede na ko.
Romb na seet.
Paas ay Lamine, léegi-léegi ma scanneral nit ba noppi wax ko li ci moom lépp, mu noppi ne ma: "Sëñ bi, li may laaj kay bala ñoo seq liggéey, bu dee da ngaa doon leneen lu dul nit nga wax ma."
La ilaha illallah, yàgg nga ko dégg.
Ba tàyyi man ko sëñ mënuma ma ne ko doomu aadama njaay laa kum yow, ñoo bokk aadama ak awa, waaye Yàlla def na ci man lum dëxañul ci benn doomu aadama, Lamine.
La ilaha illallah.
Lamine, li sama ginnaaw dafa bëri, waaye li ma Yàlla booleel daa yaatu, dama njaboote. Nee naa la damay satu buur ñaari yoon. Su ma ci yamoon lu ma réglé wut ci réew mi dañ maa war a caw.
Waaw.
Waa Lamine, su ma ko doonee ba noppi jàngi dañu réer, lu mat a xam ma xam ko nag. Lan laa war a def kon? Lu dul lu ma war a def lu dul jommalaate. Lamine, gaa yi xam nga lan moo leen jaaxal?
Waaw.
Tànk bu ma tibb wax borom mi ngi dund ak dundut, wax la fu mu bokk. Lamine, gaa ñi xam nga lan moo leen jaaxal?
Waaw.
Li ma ne sagar bu ma jot wax la borom ci ban xeetu raasu nit la bokk, bu dee mi ngi dund ma wax la, bu deewee ma wax la yan armeel lañ ko denc.
Sagar wu nit ki mës a utiliser rek.
Nit ñëw na ba ci man ne ma sama montor rek laa lay jox nga seete ma, jërul ma lay jox tur. Lamine, montoram laa téye di ko wax bam ne doy na.
Sëñ bi bu làggale.
La ilaha illallah. Na ci ñaq wi tàbbi rek.
Lu sa ñaq tàbbi, man su ma ci tegee loxo, Lamine, dinaa la wax ba nga jàpp ne man Yàlla ju ndaw laa, te fekk aram se ko doomu aadama rek laa. Ki ma jotul dara ci ñaqam, Lamine, fu mu mën a nekk ci réewi kaw yeeg réewi suuf yi, naa am turam ak yaayam, turu yaayam, Lamine. Dinaa la wax loo musta dégg ci sa àdduna. Boo nekkee cim fo, bul egg ci man, booy ñëw ma koy génne na la diw nga ne maa man la baal fo baaxul. Lamine, bu mu lekk suñ temps waaye nag.
Li ma bëgg nag, sëñ bi, kon mu lekk suñu temps mooy ndomb ak sécurité bi. Da nga ko fee waxoon ba sa yaram tàng, nga ni dootoo ci wax, ndax gis nga liy ñëw te ndomb ak sécurité bi rekk ci mën dara. Gis nañ dey ni mu tegaloo fan yi, waaye dama bëgg rek njariñal jaam yi. Di nga wax, ah, waxoon naa doon ci wax, waaye tey faaw ñu waxtaanee ko, ndax da nga koo yëkkati semaine passée, coow li jug, rang wi bëri lool, liggéey wi bëri, nga engagé ko, ndomb ak sécurité.
Lamine, ndomba sécurité, xoola jal bee tegu yëpp. Te Yàlla seede na ne yu bari dem nañ tey, yu bari dem nañ ci suba.
Nit ñi koy laajee fu ne.
Man xam naa loolu, xam naa ne ñoo la ko laaj la waat, ndax mënuñ cee waxtaan matagut une semaine nga ñëw di ko laajaat.
Yàlla xam na ko.
Waaye suñu waxtaan boobu ñu ci waxtaanoon, Lamine, ma ne ñi ñàkk jom duñ ko am, waaye ñi am jom danañ ko jël si.
Xam nga lu ma neex ci ndomb ak sécurité bi mooy heure buñ ci waxtaanee nga wax ci, nga wax ma ci lu bees.
Safut di wax, saa yu ma ko joxee nit it, saa yu xëyee xamalaat ma ci lu bees.
La ilaha illallah.
Lamine.
Waaw.
Xaaral ma tekki ci sama bosu bopp.
Ndomb gi da nga cee takk.
Bañ a takk. Lamine.
Waaw.
Maara bu lay jox lum dut jox baayam ak yaayam, bu ko jël baaxut.
Ndomb ak sécurité bi sëñ Abdou Khadre di jox client yi, nit ñi di ci rang, mu jaral leen daw suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ndomba googu sëñ Abdou Khadre daf cee takk, te ci émission bi bos bi mu takk moom la ñuy génneel en guise d'exemple ngir ñu mën cee waxtaanee. Fii rek nga koy amee. Sëriñ si ñi ngi joxe lu ne, waaye duñ ko takk de.
Benn bi rek laa tëj moo ne.
Ndomba gi li muy rëy gaw 17 gaw yi benn nga tëj.
Yàlla seede na ko. Lamine, sama bosu bopp ak nii, xaaral ma wekku ko nii, jël yi fi ne ñu waxtaanee ko.
Lii de xanaa mooy maa ci mën.
Safoo bi, wallaahi moom laa sangoo nii toog sànq ci ngoon, dama ciy sangu bay fëgg biteel bi ci biir sàll bee bi. Ma génn, soxna si naa ma: "Yow ku jafe ci sëriñ si nga. Safoo bii ngay jaay de, yow nim la jarlee ak ni nga ciy sangoo nii ba mu des ñiitaatu biteel nga koy fëgg, client yi buñ ko xamee woon nii, xam naa ne du fi taxawàllu."
Déedéet.
Lamine.
Maa ngi ñëw ci savon bi ak doy waar, ak doy waar gi mu doy waar.
Lamine, kii mooy ndomba sécurité bi. Nee naa kuñ fekk ci mbedd ray la, yow la neex. Kuñ fekk ci appartement wala sa néeg ray la, yow la neex. Dama ne fi. Lamine, dogu naa ko ci Yàlla ak Alxuraan, ndomba gi képp kum nekk ci sa ndigg, Lamine, léegi ma teg ko, ndax nee naa la kii su ma koy liggéey dungu laay def.
Client yi may laaj loo xam nga man nag damaa sob.
Lamine, dung li ma ko jaral ci àdduna daa bariwut. Dungu laay def, su ma noppee, Lamine, uude bi koy ëw muuma lay nekk ba ba muy noppi.
Du sañ a wax.
Da koo ñemee kon mu yàqu. Lamine, kii bépp ndigg lum nekk borom, nit du la fekk ci appartement di la rey, maa ko garanté de. Nit du la kar ci mbedd, ku la dogaale bu la xoree bant ma dagg sama kurus dem sàmmi ëm ma xam-xam. Lamine, kii kum nekk ci sa ndigg, boo defee oto, boo duggee ci oto nga def soog, bu la weñ xuree ma dagg sama kurus sàmmi. Xoole accident yi nañ mel ci réew mi. Lamine, safoor si, est-ce que bu ñu yoroon lii nit dana ko yor di sa oto di def accident? Kii yor naa ko di ñaanal ni sama benn xarit jabar Kaffrine. Yàgg na li ma lay wax nii.
Waaw.
Yëpp laa tëj, nekk ci kanamu Mbàkke Tuubaa bi. Doogu naa ko ci Yàlla ak Alxuraan, toog laa def ba mu yàgg te fekk ndeke chauffeur bi yorut sax permis. Xoola googu risque. Ñu arrêté ñu. Man daal ama ci lu du toog ba mu yàgg, chauffeur bi ñëw daan ne ma gendarme bi nee na ma woo la, dana ma demal woo ma kii ci kanamu oto bi. Ma ñëw, mu ne ma: "Sëñ bi, kii dañ koy daggal kitaas mu dem dikkaat sans permis." Mu ne ma: "Yow yaa tax ma koy def." Ma ne ko: "Billaahi, li ngay wax xamoo ko, man taxoo ma koy def de, li ma àndal nga xamut. Xamoo loola def loo." Lamine, kii kum nekk ci sa ndigg, liggéey mënut ci yow dara, ku la liggéey nga jaale ji ko. Billaahi, ku la liggéey nga tiim bàmmeelam. Lamine, kii kum nekk ci sa ndigg, bu la caabi féetee ginnaaw ma dagg sama kurus, man saltige Abdou Khadir Ndiaye, dem sàmmi.
Ne woon nga ma ku mu ne sa ndigg, ku la liggéey da nga koy gis jaxaran, même bu ne Casamance la ne, wala bu dee Guinée, wala sax États-Unis la ne.
Wallaahi, waxuma ku la liggéey dangaa baax, dama ne ku jug di dem ci sëriñ pour yow kese di dem, booy tëdd ñu la koy wan. Xanaa léegi nga nekkub sëriñ comme yaa ngay gis.
Waaw waaw.
Lamine, 17 gaw la. Nee naa Bassirou Diomaye Faye mii président.
Waaw.
Wallahi su ma ko joxoon du takk attanu 17 yëpp. Jiite 17 millions de personnes. Attanu 17 yi du ko tëj. Man mii di ko joxe attanu ma 17 yi du ma ko tëj. Lamine, kii ku kon kum nekk ci seen digg, sëriñ bu lekk sa alal ba noppi di la fooye, daggal ko saaga, bu laajee dóor nga dóor.
Ya.
Wallahi lu mu xalima ci kawam la jëmaat. Lamine, kii dama koo tërbiyu Yàlla ndomba gi.
Allahu akbar. Li nga ciy wax bariwul te buñ ci xuusee gëm naa ni mbir dina xew ci biir plateau bi. Sëñ bi, damaa yëkkati woon nag ak ndomba goo xamante ni coow la da cee bari woon lool. Tey sañu ma koo wax ndax dangaa yëg, ndax am na loo ma ci waxoon, sañu ma koo wax muy ndomba ak yëkkati kawe gi. Moo tax yëngu leen laa bëgg a indiwaat tey. Gëj nañu koo waxtaanee, waaye li ñu koy gëjee waxtaanee mbokk yi fàtte wuñ ma ko fàttali. Nee nañ ma ndomba yëngu leen bi boobu ba léegi mi ngi yëngal dëkk bi.
Lamine, li nga teg bi nga bàyyi.
Waaw.
Bi nga ma laaj moo ko ëpp, moo ko ëpp coow.
Yëngu leen bi ñu gëjee waxtaanee ay weer.
Lamine, jur na coow lu bari ci dëkk bi.
Est-ce que looloo taxoon nga noppi ci?
Waaw, bu wér. Ndax dama laa waxoon ne la njëgu kër la, moo tax bëgguma ñu ma ciy sonal. Sama téléphone bi damaa wuyu ba samay nopp fatt.
Te damaa ñëw nga teg fekk ci daara ji benn buy dem la xanaa.
Buy dem la, Lamine. Lamine.
Waaw.
Kii mooy ndomb ak yëngu leen. 21 gaw la, 21 téere.
Lii ndig lu ko attan boroom jàmbaar la de.
Lamine, kii biñ passé élection yeeg yeeg, saa yu ma demee guy ga kii moom fa yóbbu. Waaw. Saa yu ma demee guy ga nee naa la kii moom fa yóbbu.
Yombut de.
Jaaro bi muy àndal, Lamine, suñu ko liggéeyee ba noppi, dañu koy tuural deret. Am na boo xam ne nag lañ koy tuural, am na bu gileem, am bu xar. Bu dee bu nag wi la wala muy bu gileem bi, Lamine, bu mu ci man di doon.
Waaw.
Ñu jël téere yi liggéey ba noppi sexal ko rendi.
La ilaha illallah.
Lamine, jël bopp boobu fekk jaaro baa ngi ci biir bopp bi. Ñu yóbbu ko ca guy ga suul, jël suñuy nëpp teg, mu def fa 7 suur.
Mbiri saltige yaa ngi ñëw de.
Bu wér, Lamine, àdduna dégg la. Wallaahi àdduna dégg la ci alal, ci bayre ak ci kaaraange, ku la laal yàqu. Lamine, moom laa waxoon ne su ma ko liggéeyee ba noppi, bu dee bu nag bi la wala bu gileem bi, kum nekk sa ndigg bu ci ñaqee, doom joo jurati li des sa àdduna jërul muy takk gàllaaj, ku ko laal ñu jaale ji la.
Laa ilaaha ndomba gi jéggi na ki ko takk, mais dem na ba ci njabootam.
Ma ne la bis ba nga ko takkee mu ñàkk ñàkk sa ndigg li desaat ci sa àdduna, doom joo ci jurati, Lamine, ku ko laal ñu jaale ji la. Doom joo ci jurati, Lamine, day tekki xale ak kulli xaal, force bu ko neexee bu mu dem ci sëriñ day réussir. Xale ak kulli xaal dana bokk ci ñi ñuy dégg. Lamine, lu dem bay seeg njaboot, yow mi ko takk ànd ak moom, nu mu war a def ci yow?
Ndomba gi jar na lu ne.
Passé na ko, moo tax man la jógu kër la, su ma sañoon doo ko tudd. Dama ko bëggoon a bàyyee waxtaane.
Sénégalais ñoo ko xam, moo tax même boo ci waxal dañ la koy laaj.
Waa bu wér, man lañ ma ci gën a sonal sax, mujj naa rëcc ma ne Lamine rek a ma tooñ. Samp yi dama ko bëggoon a téye ci suuf. Kilifa yi nga xam ne Yàlla may na leen sens ñu mën a egsi ci man, ma liggéey kook ñoom. Waaye ba mu génnee ba tey am ma jàmm. Lamine, juróom-ñaari weeru Yàlla ngi noppaluwuma ndax kii moo ma ko yóbbee.
Est-ce que xam nga ni tey damay duggaat ci cabinet bi? Ndax cabinet bi dama fay gis ni mu rangé loowee garab gi ma njëkk a teg sama bët ba ma la ko laajee da nga ne ma nopp la. Sëñ bi, nopp nga liggéey ko, moderniser ko ba tey nit nga sañ ko koo jox mu jëfandikoo ko sans effet secondaire.
Lamine, da nga bëgg ñu dem ci nopp wala ñu dem jiital gàllaaju kër gi? Boo ci tànn ma ñu waxtaanee ko ba noppi.
Gàllaaju kër gi de xam naa ni moo gën a jege, te itam borom kër yi soxla nañu ko, nit ñaa ngi bëgg a dem tukki bàyyi seen kër ginnaaw te sañeefu ko. Sécurité garantie nga koy def ci biir kër.
Lamine, saytaane nag lay làqatoo. Képp ku koy gis guddi, ñi koy gént guddi di gis yépp, nag lay làqatoo. Nag moomu laa dem jukki jëlu béjj na ma liggéey ci gàllaaju saytaane gu doy waar.
Du doon nagu dëj.
Looloo ci gën a tuuti, Lamine. Nagu dëj wuñ tànnal bis nag ba muy dee, bisu dëj bi. Lamine.
Daa mel ni maa ngi yee mbir yi de.
Waaw, yaa ngi koy yee, bul dugg foofu. Waaw, bul dugg foofu, foofu day ñàng ba ëpp. Loolu bagage su saltige la, Lamine. Kii mooy gàllaaju kër gi. Lamine, gàllaaj gi nee naa la bépp kër gum nekk, ku fa liggéey liggéey mu këpp ci kaw. Ku fa dugal liggéey rek mu këpp ci sa kaw.
Waaw waaw.
Lamine, béjjën bii, bépp kër gum nekk, 50 mètres ci ñeenti xibla yépp da koy aar. Xanaa ku ko am protéger waale kër gi la gi nga dendeel.
Waaw.
Ñeenti kër yu dendee bu la neexee na ko ci kenn am, man maa ko garanti.
La ilaha illallah.
Lamine, 200 mètres, 50 mètres nii, 50 mètres nii, 50 mètres nii, 50 mètres nii, 200 mètres man la gàllaaj gi aar ko. Képp ku fa indi liggéey bu bon mu këpp waal sa kaw, doo toog 3 fan tasab tànk newiwut. Kër googu ku fa sotti saafara su bon doo toog 3 fan tasab tànk newiwut. Kon xanaa boo dëkkee sab njabarkat, sab defkat lu bon, xanaa kon doo toog 3 fan te xàmmee woo ko.
Waaw. Paralysé lay def.
Lamine, waaye gàllaaj la goo xam ne dama ne kër gum dugg, lépp lu bon lu mu fa fekkoon mu yàqu fa sensé. Moom day toccal lam fa fekk bu ñëwee ba noppi nag door a protéger, taxaw jodd lu ñëwate mu capté sànni. Lamine.
Waaw.
Gàllaaj la goo xam ne kër gum nekk saytaane su ko tiim daanu.
Dama cee gis wëñ wu xonq, dama cee gis wëñ wu weex, dama cee gis wëñ wu ñuul. Perkal bu weex lañ ko lëmasee. Ma sob dugg ci saan wi wala.
Jëru ko. Lamine, gàllaaj gi ñu bëri xàmmee nañ ko. Sama daara ji ne fële ay jalu picc laay génne, ñuy dugg sama compte xam nañ ci dara. Waaw, jalu picc yi dee damay xëy fekk ñuy xalanguy këpp rek. Wallaahi alazim. Lamine, kii saytaane su ko tiim daanu. Bu dee saytaane su soppali ko muus la buy dugg ci biir kër gi wàcc liggéey.
Su ma yemee fii it sëñ bi naa dugg ci cabinet bi. Sëñ bi, nopp gi ci cabinet bi fàttewu ma ko de, moom laa bëgg a duggee ci cabinet bi, moom laa bëgg a nuyoo waa cabinet.
Lamine, pour ñu bañ cee jël temps, maa ci man ñëpp.
Nopp gi may dégg, nopp gi ma naan kenn mënatu ko ci réew mi.
Lamine, kii nopp spécial la, ñaan total. Alxuraan añ ci biir.
Waaw.
Likkitang ci biir. Nii lay mel. Kii nit Kii gaa yi xàmmee nañ ko.
ku ko jot xam ne borom liggéey na.
Duma ci wax, naa ko tàll, xàmmee nañ ko bu baax. Lamine.
Li na def ci code.
Lamine.
Waaw.
Kii yi am per yu xonq yi dañ koo liggéey pour jigéen ñi. Bu dee góor ñi bii lañ moom bi am per bu weex bi. Dañ cee boole alxuraan boo xam ne bu ñëwee moom ngay njëkk a utiliser. Lamine, nga sangoo ko, bépp dëddale bu ñu defoon sa digganteeg sa borom kër day yàqu, yow jigéen ki.
Waaw.
Njabar gu bon gu si nit masa doxale mu toj. Nga noppi mën a la Lamine utiliser liquide bii nga def ko sa kanam sëy ak sa jëkkër. Li des sa àdduna dootoo tàqali ko ak moom, te loo ko laaj mu jox la ko. Bu dee daa dee réglé wu woon dana réglé. Léeg-léeg nga am jëkkër ju dee réglé nag.
La ilaha illallah.
Billaahi, boo koy jël muy réglé. Lamine, ñaari kayit la di.
Waaw.
Nga noppi ma jox la beneen bi ci des. Ne la nag protection.
Protéger diggante bi.
Ba kenn dootu si mën a yëy yàbbi. Xalaa kulli haal.
Sëñ bi, defar nga diggante bi.
Lamine, lii nag couple yi ñoo ko moom. Waaw, couple yi ñoo tax ma liggéey lii.
Waaw.
Même bu dee góor gi nga xam ne soxnaam daa dee réglé, mu bëgg mu réglé, moom bii lay jël.
Waaw.
Moom it bu ko utiliser niñ ko waxee ci kàttanu Yàlla, Lamine, li des ci dundam soxna sa dana topp ci ginnaawam ne xar mu miine borom di toppee ci ginnaaw borom.
Dana ni cocc.
Cocc lay def, bu dee daa dee réglé woon moom it dana réglé ci nii wala ci naa. Wallaahi. Lamine, nopp maa ci man. Maa ngi ciy liggéey beneen boo xam ne xaatim la, boobu jërut waxtaane. Maa ngi ciy liggéey xam-xam bu ñuul boo xam ne Lamine ñam woo ko def ko ci lekk topp la. Sa deret lay àndal. Sa deret. Baal ñu, baal ma wax suuf.
Loolu de ku ko mos topp la.
Bu wér a wér. Lamine, noob yi ma ciy liggéey ñi moom koo waxtaanee ci micro. Ku ko soxla wooñu da nga xam ne ñoo ci man ñëpp. Kànnaar moom dama koo jëlale, moom ku ma ko def moom biir bàmmeel ngay rëccee booy rëcc. Bala ngaa rëcc dañ laa sàng 7 mètre per cale. Maa ci man ñëpp la.
Samay question dama riir jamono ji, mais bëggoon naa ñu waxtaanee ci cabinet bi tuuti. Cabinet bi, hémorroïde, ndoxum siti bokk na ci garab yi fii gën a jar de. Li tax lool?
Maa ci man ñëpp.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Hémorroïde, ndoxum siti, dama ne la damaa ñëw fekk gars yi di joxe ay 20 litres, ñii di joxe ay 10 litres.
Wallahi alhazim, benn sachet du ma ko romb ak yow siti dañ ci yow ak hémorroïde. 7 jours mooy suñu traitement, man ak yow traitement 7 jours mu dañ ci yow ba set wécc. Dama cee wax waxate ci moom, duma ci wax wax ju gudd.
Waaw.
Képp kum dal ñëwal ba ci man jox ma xaalis. Boo tàmbalee sama garab Lamine, ku ko laal 24 heures boo sentir sa bopp bul yeggale garab gi baaxut.
La ilaha illallah.
Man waxuma kenn jëlal sama garab 3 fan door a gis. 24 heures loo gisul bul àggale, baaxut. Delloo sil ma.
Loolu de la seen dama ko tudd sànq wala nga tudd nga cof ko sànq mu dikk sama xel mi, saa su ne dama koy fàtte muy savon bi, te tey dama ko gisaat ci cabinet bi mu mel ni dañ koo defaraat teg te manqué woon na.
Lamine, moom laa doon junj sànq na la sama bitéeli bopp bi ma ci am moo set jeex, ma ciy sangu ba di ko fëgg. Soxna si naa ma yow savon bi li nga ciy daj, est-ce que client yi xamee nañ ko nii?
Ngir xam njariñ lee tax nga koy fëgg.
Dogg naa ko ci Yàlla ak Alxuraan Lamine, sëriñ su bari ngay gis ñuy toog fii di wax, liñ lay jox duñ ko takk, seen baay bu soxlaa ñaan duñ ko ko jox. Wallaahi ñu bari ñu ngi naan ndomba gi ndomba gi, jaaro bi jaaro bi, biteel bi biteel bi, boo ko sangoo boo ko takkee ubbi ko, boo ko takkee ñu dégg la. Te dogu naa ci Yàlla ak Alxuraan, seen baay bu ko laajoon duñ ko ko jox ndax gëmuñu ko. Ñoom seen jëmmi bopp duñ ko sotti seen yaram ndax gëmuñu ko. Man Lamine dogu naa ko ci Yàlla. Ñaata yoon laa toog fii tekki samay ndombay bopp, samay jaaroy bopp, samay savon bopp. Lu may jox doomu aadama man utiliser naa ko ba xam njariñ li ma koy utiliser.
Waaw.
Lamine, kii savon la boo xam ne ki ko laal liggéey bu bon bu mu fekk ci moom mu toj.
Day raxas nit ki.
Ba mu set wecc, moo raw lavage. Lamine, boo ko laaloon tey buñ la korte woon ba Inde, sa korte fu mu man di nekk ci géej yi ak ci jéeri gi ak ci géej gi day toj.
Dagg na.
Wallaahi Lamine, dafay dindi cat ci nit, dafay dindi kumteef ci nit, kum ne ci moom nga xam ne bunt bu mu fëgg du ubbi ko, say mbir bëri ay yàqu-yàqu ay tak-tak. Dogg naa ko ci Yàlla ak Alxuraan, boo ko dee laal say mbir di dox. Lamine, ubbi ko total ngay am.
War naa ci wéewu bay ñu ni daa laalaale bayre.
Bu wér Lamine, kii tobb bu new mi ngi ci ak tobb waswasoor, tobb yu doy waar, ay tobb yi garab yu doy waar lañ ko liggéey.
Xam nga nag da ngaa féetewoo àll bee tax nga xam yooyu.
Waaw, yu doy waar. Saalum saalum yi ak côté Kajoor gi xam nañ tobb. Lamine, tobb new rek lu mu mënul ci nit, ndax am na ci mim réew. Ay tobb yu doy waar lañ ko liggéey ak gerees yoo xam ne mar dey taali buñ ko waxoon nga ne déedéet, fu mu war a mën a amee goog gerees, waaye jaral nañu ko Lamine.
Waaw.
Billaahi dama am xam-xam.
Yàlla xam na ko, nangul nañ la de.
Lamine, man maay wax de, dama am xam-xam. Neexut a wax nag, waaye dinaa forcer wax ko.
Saltige, ah, nangul nañ la de, ndax li nga wax ci réew mi, li nga fi def lépp, ku amul xam-xam du ko def te du ko wax. Ci xam-xam googu nag laa bëgg ñu waxtaanee soxna Nabou Leye. Garde à vue, jékki-jékki déféré nañ ko, jékki-jékki mandat de dépôt. Waaye coow li dafay gën a empirer ndax dañoo jàpp beneen huitième suspect te nee nañ mën naa am mu taqe wala mu laale ci mbir moomee ci wa deew sox Sëriñ Aziz Dabala.
Ndeysaan, jërëjëf Lamine. Tey dama tànnoon sax ne su munta ñàkk actualité ñaari point rek laa ciy laal. Muy boobu nga tudd ak bi yëngal réew mi, yëngal yoonu murit.
Waaw.
Cooli na kur boobu moom dama noon ak lum xat-xat dinaa ci dugg.
Waaw.
Waaw.
Dañ la cay xaar.
Waaw, dañ ma ciy xaar, ñi ñuy déglu dañoo bari. Lamine.
Waaw.
Nabou Leye la ma ci waxoon keroog mooy samay waxi tey. Ku jàpp nag damay ne fii di am bëgg wala may bañ wala may nekk di raay raayal, loolu ci àdduna amul ku ma ko jaral, du bàyyi du yaay.
Mais keroog dañoo jàppoon ni suspect yëpp jeex na, ñu tàllal la micro nga ni des na.
Yow nga danga maa wax ne ma Lamine dangaa gis ñu bind ne dañ koy bàyyi, man la loolu wérut, duñ ko bàyyi.
Waaw.
Bàyyi wuñ ko.
Nga ni buñ ko bàyyee ma bàyyi justice Sénégal.
Wallaahi loolu laa gëm, buñ ko bàyyi woon ma bàyyi leen, ma weddi leen ba faaw kay. Ndax Lamine, ñun fa ñuy xamee moo gën a kawe ñoom fi ñuy xamee. Ñun Lamine suñ gis dafay bëtt ay miir, di bëtt ay sàkket, di bëtt ay garab, di bëtt ay suuf, di bëtt ay asamaan. Li ma doon wax kon làmbatuuma ko, xam naa ko. Su ma taxawee ne la nañ ko topp rek, nañ ko topp. Lamine, bakkan du ay caaxaan, nañu bàyyi foy.
Waaw.
Ku rey nit nañ la rey, buñ la mënul rey nag, ku rey nit Lamine nañ la teg ci yoon, teg la daan yu méttee métti, waaye bañ a tëj benn at ñaari at ñu bàyyi la nga génn nekkaat ak nit ñi.
Lay xew di xew rek. Nañ leen teg ci yoon, lu mu laaj ñu def ko. Lii moo fi ne. Lamine.
Waaw.
Bi si des mooy coow Cheikh Omar Diagne bi. Coow li bëri na trop, Lamine. Réew mi 4 fan yi kenn déggut, foo dugg ci internet bi wej wej mel ni tulleeg male.
Waaw.
Man duma d'accord ak Cheikh Omar Diagne ci kàddu yi nga xam ne génne na ko. Su ma mënoon a jot ci moom yoru yat dama koy dóor. Wallaahi, ndax Lamine, réew mi lu fi baax nañ ko santee Sëñ Tuubaa. Réew mi nuñ mel nañ ko santee Sëñ Tuubaa. Réew Lamine, suñ mag ñi dañoo sonn.
Waaw.
Seen der bi ku si mënul teg lu rafet tëjal saw làmmiñ. Ndax coono yiñ daj moo tax tey ñun ñi man fee nekk nii ne ci jàmm. Lamine, Sëñ Tuubaa ay Sëñ Alaaji Maalik yooyu daa sori sax. Sëñ Muntaxaa mi seen sët la. Macky Sall mi buñ ko coup d'état wut tey Sëñ Muntaxaa la. Loolu Lamine, Sëñ Muntaxaa bu ci yemoon sib liggéey rek ma day taali doy na sëkk ab liggéey.
Waaw.
Te Macky moom Sall, Macky Sall moo la gën a xam ne buñ ko coup d'état wut tey Sëñ Muntaxaa la. Te Lamine, xam nga ne coup d'état buñ ko defoon Macky dootul jóg ci réew mi. Ban réew ñoo mas a coup d'état ñu ne defatuñ ko? Coup d'état réew mu ko mos dootoo ko bàyyi. Te lu ko gën a bon cim réew Yàlla sàkku ko. Te Lamine, dégg naa nag Cheikh Bara moom it ak commentaire bi mu ci def. Ak ma gis ñu bari di ko attaqué. Man bi may door a dégg naroon naa attaqué Cheikh Bara, waaye dégluwaat naa dégg li mu wax yépp. Cheikh Bara farut Cheikh Omar Diagne ci li mu wax.
Waaw.
Waaye dafa gis ay politiciens yu rax ci mbir mi, te loolooy dëgg. Ay naafeq yoo xam ne du ñu nit dara yu rax ci mbir mi bëgg koo politiquer, te Sëñ Tuubaa du ko ñuy politiquer. Sëñ Amsa moom sa yablaat kenn gënu koo bëgg Pastef.
Ndeysaan.
Ndax Macky Sall ba mu demee ba nekkul ci dëgg, bokk na ci kilifa diine yi génnoon di ko xamal ne newoo ci dëgg, di encourager ndaw ñi bu wér ci ñi doon xamal Macky Sall ne nekkul ci dëgg. Bi Cheikh Omar Diagne wàccee, bokk na ci ñi njëkk a génn xamal ko ne li nga def na mujj tey nga defati ko, dangaa réew, dangaa xamante, te loolay dëgg.
Dëgg amul parparloo.
Déedéet. Bu ko neexoon mu naa ñii kat wax dëgg Yàlla ñoom laa kii nangam ak nangam, ñoom laa loon boobu ba tey naa ci rafet. Waaye maasu gaay yi ma gis fii bëri na ci ñoo xam ne gëmuñu dara, ay politiciens képp lañ. Gis naa ci ñu bëri ñoo xam ne ay nitu Macky Sall lañ. Ñoom bu fekkee dañoo bëgg a dal Cheikh Omar Diagne ci li mu wax, Lamine daal sama xol naqari na daal. Ñaata nitu Macky Sall yu génn fii teg ci dër Sëñ Tuubaa loo xam ne ana borom autoroute péage bi ki doon na péage bi nañ ko yóbbu Fuuta. Am na koo xam ne ci wetu Macky Sall la nekkoon, sës ko rek dagg saaga di jëmale Sëñ Tuubaa la doon def. Kooku nga xam ne mel ne naar bu kenn xamut, dagg saaga yu bon. Maasu Maam Mbay ñaa gi xanaa tey la. Ay nit yu bari yuñ mën a tudd ci nguuru Macky Sall fii lañ nekkoon di yëkkati lu bon di ko teg ci dër Sëñ Tuubaa. Ñii ma dégg fii ñuy wax boobu anañu. Cheikh Omar Diagne waxam yi ay waxi 2018 ba tey ngay doog a nekk di ko door a génn di kaas naan ay Sëñ Tuubaa nangam, Sëñ Tuubaa lii, Sëñ Tuubaa du morom. Nañ bàyyi caaxaan yi ñu liggéey. Cheikh Omar Diagne nag moom it na réglé. Sëñ Tuubaa du morom. Lamine, Sëñ Tuubaa du morom, na réglé. Cheikh Baara nag ñooñu doon ko politique laa gis muy joxoñ, waaye rafetlu wut li Cheikh Omar Diagne li mu wax. Ku ko rafetlu ab naafeq nga, ku ko ci dóorut saaga woo ko, naqarlu woo ko, naafeq nga bu wér a wér.
Sëñ Tuubaa du moroom, Ahmadul Xadim kenn la. Ndeysaan, liggéey na, bàyyil fi njaboot gi, waaye liggéeyal na pour képp kuy jullit, képp kuy sénégalais nga mën a siggi ca kaw, te siggi bi du yem fii, day dem ba yowmal qiyaam. Sëñ bi, ni ñu la fekkisee bokkul ak ni ñu lay bàyyee, ndax fekk si nañ la ba pare indil la wax yoo xamante ni nañ ma jéggal, dañ lay bàyyi rek nga tàggu mbokki internet, sa soppe yi bari woon nañ lool ñi la doon laaj ci semaine bi, ndax li nga wax mu génn ci semaine bi dafa bëri, ñu ni faw sëriñ bi génnaat defaat yeneen i révélation. Waaye tey dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoog mbokki internet, sa soppe yi, sa xarit yi ak sa am di jàmm yi la doon bàyyi xel ci Allô Sénégal.
Jërëjëf Lamine, tey sama xol dafa neexut. Révélation yi gis nañ ci doy waar loo xam ne semaine bii lay xew. Billaahi, ci réew mi Lamine, Yàlla baax na, nañu dox rek. Bis bu ne man la Lamine, nañ sànq réew mi.
Bis bu na man la Lamine sarax sàngam ak sarax mënta ñàkk ñu yóbbu ko ci forêt yi. Bu amul lii dana xew, te saa yu ma la ko waxee bala ñoo génn semaine ba nga gis lool.
Waaw.
Lamine, nee naa la réew mi man nii laa ko def, dama koo tiim, ñu tegal ma ko comme seetu, damay gis lu fi tàbb guddi bala ko kenn yëg ma yëg ko.
Yàgg nga ko wax de.
Tey nag moom tooguma di wax ci ay révélation. Sëñ Tuubaa du morom, sëñ Tuubaa du morom, sëñ Tuubaa du morom. Waaleykum salaam.
Sëriñ Tuubaa du morom. Loolee la saltige bi tàggatoowee Sëriñ Abdou Khadre. Moo tax nag xol du neex buñ gisee suñu kilifa yi ku leen di wax. Mbokki internet yi, jaajëfal nañu leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.